Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dellu siwaat nanu ci sunu jotaay bi nuy faral di seq di ci jéema tontu ay laaj. Tey nag ab lim ci ay laaj dikk na fi, nu fas yéene jéema tontu laaj yooyu. Laaj bu njëkk bi boroom day wax ne lum tudde moom minbar, dana minbar daal da ciy gis léeg-léeg ñu ci def ab bën bën wala ab biddiw wala ab weer, foog na mu mel ne dafa jàpp ne daal loolu mënu cee ñàkk. Muy laaj luy cosaanu loolu, ndax day lu ci mënta ñàkk. Xam naa mihrab la bëgg a wax, dafa mel ne mihrab mooy fi ilimaan di taxaw buy julli, minbar mooy fi ñuy taxaw buy xutba. Foog naa mihrab la bëgg a wax. Yooyu mu wax ci lañ koy faral di gis, waaye amu ci lan loo xam ne nag day lu munta ñàkk ci yooyu mu wax yépp. Xam naa bu dee ab bën bën moom wala ab weer aajo tax ñu ko fay def. Bu dee biddiw nag rafetal lay doon, waaye amu ci lenn lu munta ñàkk. Xëy na buñ fa defee bën bën, ndax nim bindoo ginnaaw dañuy dem ba ca kanam ñu mel ne dañ ko yettaat mu dugg ca biir, foofa jant bi mën na faa bañ a agsee noona, ngelaw li mën na faa bañ a agsee noona. Kon buñ bënnee ca kanam mën nañ caa jublu ngir jant bi mën caa dugg, muy ci jant bi maanaam ceeñeer yi, ak it ngelaw man faa agsi ndax mu féex. Ginnaaw ngelaw li jaar ci bunti jumaa ji ak palanteer yi mën na faa bañ a agsi, ceeñeer yi fay jaar. Buñ fa defee weer it xëy na kon moom weer gi lañuy bëgg. Biddiw gi nag moom xam naa rafetal rek, waaye amu ci lenn lu ci munta ñàkk, amu ci lenn lu munta ñàkk. Jamono yonent bi sax foogu ma ne amoon na moom mu bindoo nii mu bindoo nii, waaye wàññiwul dara itam nag, waaye nag doonut lu munta ñàkk moom ci boppam. Yooyu ñu ciy def itam amu ci lu munta ñàkk. Ñetteelu laaj bi xam naa borom da ko am lum ko tënk sax, waaye jërut tënke noonu, ndax dafa wax ne soxna su doon sëy borom këram faatu, mu jàpp idda bam jeex, te moom mu doon ndaw ba bëgguta des ca kër ga, dafa bëgg a dem, xëy na ëllëg mu sëyiwaat feneen. Mu ne ndax bagage yi nekkoon ci néegam dañ koy xayma boole ko ci li ñuy miraas, wala da koy moom moom. Tënk yi muy wax ne jëru ko ci nag mooy tënk ko ci faatu jëru ko, waaye ki borom këram faatoo ki fase ñooyam àtte. Moom it tënk ko ci ne day ndaw loo xam ne bëggut a des ci kër gi, loolu tam jëru cee tënk, moo xam kuy des ci kër gi la, moo xam desu fi tam ñooyam rek. Li am solo rek mooy kon jigéen juy sëy la nekk ci néegam, bu sëy ba jeexee ndax moo koy moom wala boroom këram moo koy moom. Loolu dëgg-dëgg mooy laaj bi. Moo xam lu mën di jeexal sëy bi, moo xam fu muy mën di dëkki ëllëg moom it. Loolu moom dañuy xool, mën na cee am lool moom boroom këram da ko may ci anam gu leer naññi, loolu moo ko moom, loolu moo ko moom. Bu fekkee mayu ko ko ci anam gu leer naññi nag, aada lañ ci seet lan la ci aada atte. Bu aada attee ne nangam ak nangam ak nangam jine ci néegu kuy sëy kat moo ko moom, kon bu sëy ba jeexee moo koy moom. Bu aada attee ne nangam ak nangam ak nangam jine ci néegu kuy sëy, néeg baa ko moom, mooy néeg ba lañ ko defal, ba bu fa doon jógee da ko fay bàyyi, bu keneen ñëwee jëfandikoo ko.
Bu aada àttee loolu tam, àtte booba la ñuy topp. Kon daal benn mooy ko ci anam gu leer naññ moo ko moom. Boo ko mayut ci anam gu leer naññ nag te aada wax ne moo koy moom it, moo koy moom. Bu aada waxee ne du ko moom nag, du ko moom. Bu ko moomul nag te waroon këram faatu, kon dañ koy boole ci li ñuy miraas. Bu doon ne dañoo tàggoo rek itam, borom këram moo koy moom, mooy dafay des rek, da ko koy bàyyi daal. Kon laaj boobu loolu ci aju. Ñaareelu laaj bi, boroom dafa bëgg a xam bu fekkee jumaa dafa fees, nit ñi daal xajuñ ci biir, bañ def ay baas wërale ko, ndax buñ jullee ci baas yooyu dana wér wala julli ci biir rek tax mu wér? Julli àjjuma li tax mu wér mooy nit ki jullee ci biir jumaa ji wala mu jullee ci sàppe yu jokk, bu fekkee dafa fees, sàppe yu jokkook sàppe yi ci biir, lum sori sori sori. Kon bu fekkee biir gi dafa fees, ñu wërale ko ay baas ci wet yi ak ci ginnaaw gi, wetuk ndeyjoor gi ak wetuk càmmoñ gi ak ginnaaw gi, des na fa mën a jullee. Bu dee wetu ndeyjoor yi, sàppe day sës ci sàppe yi ci biir jumaa ji. Bu dee ginnaaw gi itam dañuy dem ba sës fa jumaa ji yem ci ginnaaw, ba nga xam ne ñene ci sàppe si jiitu ci bitti danañ ja gis ñene ca sàppe sa mujj ca biir, ngir ànd gi mën a yomb. Kon bu demee noonu jullee fa dana baax, moo xam def nañ fa baas, moo xam defuñ fa baas. Jokkoo gi rek moo ci am solo. Ñàkk jokkoo gi nag bu amee moom du wér. Mooy li ñenn ñi def, nga xam dañu dem ba jub jumaa ja rek dàkk fenn toog fa, wala ñu dugg ba ci ëtt bi rek toog fenn te jokk te sësuñ ci sàpp yi jokk ci biir jumaa ji, loola moom mën naa bañ a wér. Ñeenteelu laaj bi, boroom dafa bëgg ñu leeral ko bayit wi: wa najjini wa jamial muslimina maan wa najji walidati amina yallahu. Bayit wi da ci xasiida ak sëriñ di la nekk. Sëriñ bi da ci ñaanal boppam, di ñaanal jullit ñépp, di ñaanal waajuram itam soxna Jaara, leen di ñaanal Yàlla musal leen. Kon day wax Yàlla naan ko: Yàlla na nga ma musal man, musal jullit ñépp, musal sama waajur itam bu jigéen te mooy soxna Jaara. Booba fekk na soxna Jaara génn àddina. Xasida gi dañoo jàpp ne mooy gi njëkke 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 def. Xam naa bu àggul ci nekk gi njëkke njëkke def, kon ci njëkke njëkke def lay bokk moom. Kon loolu rek la da ci ñaanal boppam, di ñaanal jullit ñi, di ñaanal waajuram yi génnoon àddina. Te ñaan lu mel noonu lañ ci bëgg. Buy ñaanal ku fi nekkul it, mu ñaanalaale bopp, mu ñaanalaale ñëpp, jullit ñëpp. Juróomeelu laaj bi, borom day wax ne dafa seetlu ne léeg-léeg buñ dencee ku fi jóge ba noppi, day am ku taxaw ci bopp bi, am ku taxaw ci tànk yi, ñu jàng saaru al mulk ak saaru Yaasin. Muy laaj loolu luy sabab bi. Waaw, bu dee saaru Yaasin moom am na nett yu ñuy nett di ko askanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne moo ne na ngeen koy jàngal ñi faatu. Ñi faatu, bu dee baatu arab bi mën nañ ko firee ñi faatu, waaye boroom xam-xam yi liñ gën a jàpp mooy ñi faatu la ci jublu, mooy ñu ne ci yoon wi daal, ku dem daal bañ xam ne moom dañuy wàcc, ñu jàng saaru Yaasin ci teewaayam, mooy ci wetam rek. Loolu moom luñ xam la. Suuratul mulk itam yonente moom digle na nit di ko jàng moom, waaye gisuñ ne fu mu diglee ñu koy jàngal ku fi jóge.
Waaye lu mënti xewit dañ ne jàng alquran moom lum ci mën di doon, Yàlla yoonal na ko, mooy santaane na ko, digle na ko, kon nit fu mu ko mën di jàng baax na. Xëy na ñuy def loolu kon barkeelu lañ ci jublu ak mu mel ne ak ñaan daal, waaye doonut loo xam ne day lu munta ñàkk. Juróom-benneelu laaj bi, boroom dafa bëgg a xam lan mooy sunnit ak lan mooy chiite, ak ndax yooyu amoon na jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ndax doon lenn ci yooyu day lu munta ñàkk. Sunnit ak chiite ay baati tubaab lañ, baati français lañ. Sunnit mooy ku bokk ci ahlu sunna, chiite mooy ku bokk ci chia. Ahlu sunna mooy kuréelu jullit bi gën a yaatu, jullit ñi ci àdduna sépp sépp sépp, lu ci ëpp 80% yi ahlu sunna lañ. Chia di beneen kuréel ci kuréelu jullit ñi. Du ñoom ñaar rek fi mas a nekk, waaye jamono yi moom ñoom ñaar ñoo fi fés. Kon noonu la demee. Amutoon jamono yonent bi, amutoon ñu ñuy tudde ahlu sunna ak ñu ñuy tudde chia, amuñ woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi la kuréel yooyu sosu. Mooy wane ne kon du ne nit munta ñàkk a nekk ci benn ci yooyu, nit munta ñàkk a nekk ci benn ci yooyu, demewut noonu. Am na ay jullit yu ay jamono yoo xam nekkuñ ci benn ci yooyu, ba jamono ji sax am na dañoo bariwut xëy na. Kon noonu la. Ay ahlu sunna daal mooy ñi ëpp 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 ci jullit yi naka jekk nag bam so ba bañ xamee tur yi ba léegi, ñi ëpp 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 ci jullit ñi ci lañ bokk. Chia nag ab kuréel la ci jullit ñi. Sosug chia moom mi ngi dellu ci Seydina Ali ñi doon wax ne bis yonent bi jógee moo ko waroon a wuutu, moo ko waroon a wuutu. Daanaka foofu la seen sosu jógee. Waaw, kon daal noonu la demee. Ay kuréel la daal, kuréel bi gën a gën a gën a mag ci jullit ñi ak beneen kuréel boo xam ne jamono yi réew yi mu gën a amee mooy lu mel ne Iran, lu mel ne Irak, lu mel ne ay Lubnaan mooy Liban, ay Yaman, lenn ci Arabie Saoudite, lenn ci Syrie, ci réew yooyu daal. Bu dee Sénégal am na fi benn benn. Juróom-ñaareel laaj bi, borom day wax ne moom fa mu nekk day réew mu dul réewam jullit. Dafa am nag soxna su bokk ca waa réew ma su tuub dugg ci lislaam. Ba mu duggee ci lislaam mu tàggoo ak borom këram, fekk nañu am doom. Doom ji mi am 11 at jëm 12 at mu génn àddina. Yaayam nag la nekkaloon. Bi mu génn àddina nag baayam ak i bokkam ne dañ koy defal li ñuy defal daal ku bokk ci ñoom, jullee ko ca fi ñuy jullee ñoom, denc ko fa ñuy denc ñoom itam. Waaye nee na bañ koy def yaay ji ak ay xaritam dem fekke ko ci église ba ak ci barab ya. Ginnaaw bi nag seen xel daal ci ñuy laaj, ginnaaw bi nag seen xel dalul ca lañu defoon, ñu bëgg xam ndax luñ sañoon lam déet. Ñu ci laajaale ne ndax it sax bu fekkoon ne muskàllaf mu dul jullit la, faatoo ñu di ko yóbbu ci seen église ak seeni bàmmeel, ndax ab jullit sañ na faa teew? Waaw, ku ñuy yóbbu ci église di ko fa jullee wala ñu koy denc barab yu dul barabu jullit te moom du jullit, ab jullit mën naa teew ci barab yooye, mën na faa teew bu fekkee teew gi daa bokk ci ñu ñuy rafetale digganteem ak bokki kooka, ba dañ ko seqoon, dañoo seqoon jàmm, seq masla, te loola bokk ci maslaama booba Dara nekku ci. La am solo rek mooy ñaan daal bu mu ko def, ñaanal ko. Ab jullit sañu te ñaanal ku dul jullit bu faatoo. Bu dee dund mën na koo ñaanal yiwu àddina man di doon, waaye bu xasee génn àddina sañu ko ñaanal ci, ndax ko xas génn àddina moom ñaanal ñaan guñ ko ñaanal gone njariñ la mooy yërmande Yàlla ak njéggalam. Yàlla xas na wax ne du jéggal ku faatu te du jullit. Kon nag Yàlla lu mu wax ne du ko def kenn waru ko ko ñaan. Moo tax ñuy tere ab jullit muy ñaanal ku dul ab jullit bu faatoo. Waaye nag teew ca église ba wala ca fañ koy dence, bu fekkee bokk na ci maslaam digganteem ak ñi fi kooko bàyyi, wàññiwul dara, waaye nag mu ñaan rek. Kon ñoom ñoo itam la ñu def bu fekkee ñaanuñ xale bi sax moom benn mu yor àtteb jullit wala àtteb ku nekkul muskàllaf moom, kooku sax moom daanaka duñ ko faral di ñaanal sax moom. Way juróom la ñuy ñaanal, dañuy ñaanal Yàlla mu def ko dawalub yiw, li ñu naan dawalub yiw, mu def ko ci waajuram, mooy daal Yàlla fay ci waajuram te wuutal ko lu gën ci moom. Waaye bu doon muskàllaf mooy aajowoo ñaanal, boobaa duñ ko sañee ñaanal bu dul jullit. Bu dee jullit nag buñ ko jullee ci église du ko wàññi dara, buñ ko dencee ci barab bu dul barab ñu dul ay jullit tam du ko wàññi dara. Juróom ñetteelu laaj bi day wax ne sëriñ bu mag bi dafa wax ne bokkaale ngistal bokkaale gu ndaw la, te mu ne xam nañ ne bokkaale ku ko faatuwaale Yàlla du ko jéggal, mais ndax bokkaale gu ndaw googu day dugg foofu? Waaw, loolu de sëñ bi wax na ko, waaye yonente bi moo ko njëkk a wax sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi moo ko waxoon, sëñ bi kon da ko jottali, waaye du dugg foofa. Li tax ma ne gu ndaw la mooy wane ne bokkut ak gu mag gi àtte. Bokkaale gu mag moom mooy nit ki jaamu lu dul Yàlla, jaamu lu dul Yàlla boole ko Yàlla, wala jaamu Yàlla boole ci lu dul Yàlla, mooy bokkaale. Ngistal nag da ko xaw a nuru, moo tax ñu tudde ko bokkaale gu ndaw, ndax mooy kii def ak jaamu Yàlla te seddi ci leneen. Kon jaamuwut leneen, waaye da caa sedd leneen, mooy da caa bëgg nit ñi yëg ko daal, nit ñi yëg ko, nit ñi fonk ko, nit ñi naw ko, nit ñi nangam nangam. Kon da ko nuru waaye doonu ko. Kon faatuwaale ko du tee Yàlla man koo jéggal, du tee Yàlla man ko jéggal ci coobareem. Kon noonu la. Ku génne ci lislaam itam ku ko defit du tax ñooy du ab jullit. Bokkaale gu mag nag ku ko def moom nekkatul jullit. Juróom-ñeenteel laaj bi boroom day wax ne dafa am ku fase woon soxnaam wenn yoon, bi idda ji laata jeex mu bëgg caa dellu ginnaaw, dem ca kilifaam li ko wax, mu ne ko fii deesu fi defareb sëy. Mu ne gox booba ñoom dañuy def ko xas fase wenn yoon rek ñu ne sëy ba jeex na, du ca mën a dellu ginnaaw. Muy laajte loolu nag luy mbiram daal. Loolu de seen yoonu bopp la, seen yoonu bopp la, waaye lislaam lim tëral moom mooy fase maye nañ ba ñett, fase benn yoon dellu ginnaaw te idda ji jeexut, sëy ba day woy. Bu ko defee ñaareel yoon tam dellu ginnaaw te idda ji jeexut, sëy ba day woy. Bu ko defee ñetti yoon nag moom du ca mën a dellu ginnaaw. Jigéen ji day jàpp ji da rek bam jeex, bu jeexee yëpp du mën a sëyateeg moom li fekk jigéen ji jaarut ci beneen sëy boo xam ne ak déggoo amu ca. Kon loolu seen Seen yoonu bopp la, waaye du lu lislaam tere ci wàllu fase. Te itam ki maye woon dellu ginnaaw moom bu ko borom kër di def du ci tàggu kenn, du ci tàggu kenn. Moom soxna sim ko seqal rek la naan ko dellu naa ginnaaw ci li ma waxoon, muy fase gi ma defoon dellu naa ci ginnaaw, wala mu jëf luy wane ne dellu na ci ginnaaw. Lu mel noonu bokk na ci li tax sax Yàlla digle ku fase nit te muy jàpp idda mu jàppe ko ci këram fi mu nekkoon. Bu dee dafa sëy si woon ci kër gi mu doon sëyee fi lay jàppe idda, nga xam ne borom këram bu bëggee dellu ginnaaw moom yoonu kenn newu ci. Waaye nag nit ñi li ñu def moom kuñ fase rek daal di sànni bagage ci bitti mu daal dellu dem ci bokkam ci saa si, loolu moo jaaduwut, moo bokk teg ni ko lislaam terale. Moo tax ngay dem di tàggu keneen rek mu ci mel ne ku ci doon dara te kenn doonu ci dara. Ci fase buy dellu ginnaaw kenn doonu ci dara, soxna si laajuñ ko xalaat, sàkkantuma nag kilifaam wala keneen ku mën daal. Boo demee noonu nag kon moom mooy seet nu muy def ba jot ci soxnaam, ndax soxnaam la ginnaaw xasan dellu ginnaaw rek soxnaam la, dellu ginnaaw gi moom bu ko xasee yéene rek def lu koy firndeel dal na nekkaat soxna, waaw, sëy bi day daal di wéyat daal. Fukkeelu laaj bi day wax ne ni ñuy jànge alquranul karim di ko def li ñuy wax tajwid, moo am lu ñuy tudde ixfa, izhaar, idgham ak yu mel noonu. Mooy ndax njàngin woowu alquran rek te ko jagoo wala xasida yi itam ku koy jàng noonu la ko war a jànge, moo xam da koy jàngal boppam rek ci suuf wala da koy yëkkati. Waaw, li ñuy tuddee tajwid day farata la ci njàngum alquran. Ku jàng alquran moom da ko war a tajwid, mooy anamu jàngin la woo da caa war a tënku. Jëmmi jamono am na ñu ne woon xadiis it ci la, waaye li gën a wér nag mooy ci alquran rek lay am. Xadiis ma ñenn ñi daan wax ne ci la sax, dëgg-dëgg bokku ci, leneen tam bokku ci nag. Kon alquran rek moom lañu war a tajwid. Tajwid nag ay àtte la, mooy anamu jàngin la, yooyu mu wax bokk na ci izhaar, ixfa, idgham ak yeneen, waaye kon ci alquran rek lay am. Fukkeelu laaj bi ak benn te moo ci mujj, ñaari laaj la sax, waaye yëpp dañoo jëm ci jigéen ji fi boroom këram jóge ba muy jàpp idda di tenju. Mu wax ne anam yiñ koy defe ci boppam ak wala li ñuy defloo kii tenju, neen di ko takkale xaaw, di ko takkaloo xaaw, di ko tàllaloo ay tànkam xawma, di ko sàkkal bisu mi sangu ak yum dul sangu ak yu mel noonu daal. Mu bëgg xam ndax yooyu dëgg-dëgg ci tenju la bokk wala déet. Ak it mu ne dafa am ñoo xam ne bu jigéen tollee foofu dañu seet ci ñi góor gi bokkal baay, góor gi fi jóge, am kuñ ne moom lañ dénk daal, ñooñu moo leen di yor daal, wala ñu ne diw sàngam diw sàngam lañ ko dénk. Moom da su ko jàppee ne daal dañ ne moo ko tiikee, wolof naan moo ko tiikee, moo ko tipp. Ba buñ demoon ba mu jeexit nga xam ne moom moo koy wutal lu muy sol, du ko jox lu muy lekk, léeg-léeg mu jox ko xaalis sax xëy na. Bu demee ba li ñu tudde sumi itam mu def ko, moom bu ko bëggee takk moo ci ëpp sañ-sañ, bala ko keneen ma takk daa fekk moom mu bañ ko bëgg a takk daal. Waaw, yooyu loolu tam muy laaj nun demee. Waaw, yooyu yëpp di wax dëgg Yàlla ñi koy def seen yëfi bopp la daal, seen yëfi bopp la. Teeñ bi moom mooy ki fi borom këram jóge daa war a jàpp idda 4 weer ak 10 fan. Boole ci nag tenju. Jàpp idda moom mooy toog bañ a sëy. Bañ a sëy mooy bañ a dugg ci sëy rek. Diir boobu bu matee nag nga sañ a duggaat ci sëy. Tenju nag mooy xeetu wane daal naqarlu wala wane daal yaa ngi ci naqar ba tax ni nga daan toppatoo sa bopp doo ko defe noonu. Muy toilettu daal doo ko defati, sa tànk itam danga koy gàttal kem kàttan. Fi nga xam ne fi nga doon sëye di fa jàppe idda itam, da ngay fexe ba doo fanaan àll, liñ naan fanaan àll, doo fanaan feneen fu dul foofa ba diir bi mat. Gën a gàttal sa tànk daal, lu dul farata rek bu mu la génne. Toilette itam doo ko def. Loolu rek mooy tenju, waaye amut leneen lu ci bokkaat. Amut nooy toogeek nooy taxaweek ay paak yu ñu lay yorloog ay waxtu yu ñu lay ak bis yu ñu lay sangul ak yu dul sangoog, yooyu yëpp amu ci. Yooyu yëpp nit ñi xëy na dañ ko jële ci aada yu jiitu lislaam yoo xam ne dañ ko amee woon lu jiitu lislaam di ak si noonu. Bu dee lee itam moom ba tey ay aada la yoo xam ne moom mën naa bañ a aay, mën naa bañ a aay. Muy ñu mbokkal baay, bu fekkee am na kuñ ne yow yaa war a taxawu ñii di jàpp idda, loolu mën naa bañ a aay. Waaw, loolu moom ci xeetu nos la rek, nos nu ñuy nose diggante yi. Bu iddaam jeexee it ñu naan dañ koy may am mbokk, loolu it aada la woon jot, xëy na daanañ ci gis njariñ, daanañ ci gis njariñ, waaye nag du ne lu munta ñàkk la. Du ne ku fi borom këram jóge, bu noppee ci iddaam rek ku bokk ak borom këram a ko war a jël. Waaye dañ ko daan def ngir njariñ rek. Xëy na bu fekkee daa am ak njaboot, teñ jàpp ne ku bokk ak borom këram yor ko daal mooy ëpp yërmande, mu di fi jóge dem feneen ab jàmbur di ko yor, njaboot gi mën a tumuraanke ak yu mel noonu. Cosaan la, kon njariñ ma nga ca woon. Waaye duñ gëmloo jigéen ñi ne munta ñàkk ba du ko sañ a gàntu. Waaw, kon daal dañ ko koy gaaral rek, ah yow kat kii la yoroon te nangam nangam, war dañoo bëggoon daal rakkam ji mu yor la rek ndax mu bëri ci xale yi nangam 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 nangam. Bu ci àndee ñu def ko, loolu mën naa doon lu rafet, mën naa doon lu am njariñ, waaye nag du doon lu munta ñàkk. Loolu kon mooy li fi dikkoon ci ay laaj, nu doon leen jéem a tontu sunu kem kàttan. Noo ngi sant ñëpp, di jéggulu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.